Man damaa rus parce que man sax, wax dëgg Yàlla, daf ma xaw a sax naqari.
D'accord.
Daf ma xaw a naqari.
Léegi Ousmane Sonko wax ci li nga xamante moom mooy xaalis réew mi ñuy jël. Donc di ko dugal foo xamante ni kenn xamu ko. Alors que ñu gis Mimi Touré yor benn sac di maye xaalis, loolu aussi noo ko jàngatee tamit?
Waaw, Abdou Khoudia, gis nga xaalis boo xam ne boo liggéeyul, nu la neex nga koy basaadee. Xaalis boo toog ba liggéey ko, billaahi da nga am noo xam ne noonu nga ciy def. Parce que Ousmane Sonko loolu mooy waxam. Parce que Ousmane Sonko xam na borom loxoy set yi de. Te Ousmane Sonko xam na tamit borom loxo yi nga xam ne borom loxoy takk yi. Barki Nabil Moustapha, Ousmane Sonko xam na loxoy set yi, xam na loxoy takk yi. Kon boobu loolu ñu ko gis noonu mu taxaw di génne xaalis di ko may. Peut-être mën na nekk Mën na nekk xaalis boo xam ne la peut-être da koo liggéey.
vidéo bi, waaw.
Mais bu ñu lay duut baaraam, di la jiiñ bëtu guddi ngay soccoo yelum liir. Wax dëgg Yàlla, loolu Waaw, fu ñuy dugal xaalis, ñu lay jiiñ bëtu guddi ngay soccoo ay liirum liir tamit dafa nekk loo xam ne lu doy waar la.
Nañu xool fi ñuy dugal xaalis.
Nga taxaw ñu ne la kat rapport daf la épinglé nangam, ñu toog gis tamit ngay génnee xaalis di ko baatare, di kaf di ree. Bu dee xaalisam la rek mu moom ko loolu te leew ko parce que dafay liggéey tamit. Bu dee xaalisam la rek te mu moom ko, bu ko neexee mën na koo maye.
Non jàngatee ci yenn patriotes yi, nee na dañuy commencé di génn comme coalition Diomaye. Nit ñi ñooy toog di ko wax ne ñi ngi joxe xaalis nit ñi pour waajal li nga xamante ni moom mooy élection 2029. Lii du ko nduru vidéo bi ñu teg nii.
Ah, mais ba tey rek, parce que tamit boo nekkee njiitum réew nga taxaw. Ngeen ji ngeen yor njiit bi.
Njiit bi, waaw.
Yor caisse noire yi, yor xaalis bi, yor lépp, bu la neexee tamit pour taxaw di campagne. Parce que mooy système bi nga xam ne moom la ñoom moom la gars yi daan def.
Sonko nee na
Parce que dañu yaakaar ne mooy système boo xam ne moom la gars yi daan def, dañu daan yaakaar ne campagne pour nit ki faral la, wala pour nit ki voter la, xaalis la. Boo xoolee Amadou Ba rek, ñaata milliards la génnee jox ko Sénégalais yi. Sénégalais yi lekku ko te mu nekk li nga xam ne seen xaalis. Kon war na leen a yee ñoom. Kon moo lay wan ne Sonko mi nga xam ne dafa ñëw ne yorul dara. Sonko mi nga xam ne dafa ñëw fu yorul fukki dërëm. Sonko fa yor ñëw ne dama bëgg a dimbali Sénégalais, diaspora di cotiser di ko jox. Sénégal di cotiser di ko jox. Ñun ñii sama genre jeeg yëpp, ku ne tey bu Ousmane Sonko soxlaa, ñu cotiser la jox la. Kon moo lay wan ne yorum xaalis di ko toucher nit ñi yorul réew. Bu dee ku ci nekk da ngaa yaakaar sa xaalis wala yaakaar say caisse noire pour jël ko di ko campagne, Sénégalais dañuy dem jëli li ñu moom. Soo leen joxee t-shirt pour ñu tàccul la, dañ lay tàccul ba mu neex. Waaye heure vote bu jotee, ku ne boo làqoo si urne ba bañ gàcce ka, kooku yow dong yaa fay nekk. Yaay tànn ci li fa nekk ci ay bulletin. Nga tànn ci bu la neex nga dem voter la, te xaalis boobu ñu lay jox, nga la kuñ ci woo jox la, demal nga jël.
Ah bon?
Ah, bañ a ka sa xaalis rek ngay jël.
Mais loolu xaalis réew mi ñu.
Waa, xaalisu réew mi la. Xam nga réew moo xam ne tey tubaarkàlla macha Allah, da nga cee war a am sa alal, dañ laa war a jox. Yow nga dem ba nga xam ne amatoo kat, amoo dara lu ñu lay jox. Jottali ñu la dóoroo fay woo attewoo xeex. Tey boo toogee kat ba ñu woo la, ab nguur woo la kat, ne la ñëwal ñu ànd, ñaata nga soxla, mu jël la financé la alal mi, da ngay lekk sa xaalisu réew la.
En tout cas teel na, jàppoon ni teel na.
Waaw, déedéet, loolu sa xaalisu réew la, Abdou Khoudia. Loolu képp kuy mënta woo, képp ku ñuy mënta jël jox la sa xaalis, jox la xaalis nga lekk ko, da nga koy lekk te da nga xam ne lii sa xaalisu réew la. Mais xale yi def nañ ko, defatiñ ko. Boo ko xoolee ci kaawu Amadou Ba, xool ko ci Macky Sall, ñaata milliards la jël ci fay ay influenceur, ñaata milliards la jël tasaare ko ci dëkk bi, ay car, ay minibus, lu ne la jël, ay t-shirt, ay vax ak lépp, jox ay ravitaillement ñoo xam ne tey seen dund la rek, xaalis bu waroon ñëw ci ñoom la. Léegi dama lay laaj, ndax bu vote jotee, ndax ñooñu dañ leen a votel? Ndax bu vote jotee ñooñu dañoo ànd ak ñoom? Ànd ñoom parce que tey li nga lay jox noonu da ngay dem, képp kuñ ci woo ne la kaay ñu kaay nga ñëw ma jox la, damay ñëw. Waaye bu heure vote jotee, ku ne danañ xam kan mooy gaynde gi. Kenn du fekk gaynde gu taxaw di laaj ay carte nga jël di votel muus. Soo votelee muus rek daanu, soo votelee muus rek waaye di loolu la. Ci côté Mimi Touré moom laa amoon lu ci wax, ma doon yeggale sànq ci côté li nga xam ne moom mooy Jomaay. Macha Allah, ci li nga xam ne mooy discours bi nga xam ne da ko def. Fi Sénégal toll ak xiif gi ak projet yi ak nit ñi tey ni Ousmane Sonko xeexee réew mi, xeex ba ñu marché ci ay cadavre pour dem pare. Man pour man tey bu ñu toogee tey ba 31 décembre, dañu war a résumer lépp li nga xam ne moom lañ liggéey ci at bi. Dañu war a résumer lépp li nga xam ne moom lañ def ci at bi. Mais toog amoo loo dig Sénégalais yi, waxoo ne suufu Sénégalais yi, suuf yi nga xam ne sàcc yi dañ ko defoon, dañuy récupérer suuf yi.
Delloo ko.
Moom la ñuy récupérer, delloo ko, créer ci ay entreprise. Xale yi di jël ci gaal yi di dem, nit ñi nekk fa ay ponk la magum jëm nga xam ne benn néeg ngay am, néegu 10,000, bokku ceeg sa jëkkër, bokku ceeg say doom yu góor ak yu jigéen. Situation yi nga xam ne moom Sénégal jël suufu Sénégal daggal ko réew mi, créer ay emploi, waaye dinaa fexe ba Sénégalais yépp am connexion. Ay waay, ñun lu ñu dee connexion, ku am sa 100 francs connecté, ku am sa 200 connecté.
Tout à fait.
Tey boo toogee bay dégg tey ay njiitum réew génn discours, ñëw wax ko naan ay connexion.
Li Sénégal di wax, waxoo liggéey, waxoo emploi, waxoo li nga xam ne gaz bi ak pétrole bi nan la ñuy fexee duñ ko di nuñ ko employé. Di fexee woo yow ni nga xam ne mooy baykat yi seen xol yi gën a sedd, fexoo li nga xam ne càmmkat yi, fexoo ba nga li nga xam ne tey ji mooy maître yi di jàngale ci wàllum éducation bi nga taxaw ci, wàllum santé yi nga taxaw ci bu baax a baax a baax a baax. Nga ne kat même bu dee sax defuloo ko, nga ne kat at mi di ñëw danañu góorgóorlu ba nga xam ne ku feebar di nga mën a faju. Macha Allah, xiif gi am ci réew mi donte wàññi am na, ñu góorgóorlu ba mu gën a wàññeeku, parce que réew mi dafa metti. Nga taxaw naan askan bi kat ay connexion. Man bi ma ko déggee dama gën a rus. Man xale ma meroon ci xale yi carton yu ñu ko doon defal, mais ba ma toogee ba dégg réew mi yëpp ay connexion gratuite. Ñun doyoon ñu dara connexion gratuite. Ku ci nekk yaa ngi am sa wifi 19 000 francs boo xam ne bu weer bee di ko fay wala sa 14 000. Su xale bu ñu amee seen passe danañ ko jël bind ko def ko seen kii di connecté. Mais nag loolu wax dëgg Yàlla dama nekk wax joo xam ne dama jàppe sax ay reetaan billaahi. Bi carton rouge yi génnee dama meroon. Mais bi ma demee ba dégg loolu sax vraiment man dama nekk loo xam ne dama naan ñun ban Sénégal la ñu nekk. Lu ñuy ñaan rek mooy Ousmane Sonko nañu gaaw yegg li nga xam ne mooy 2029. Te ànd bii ñuy ànd nii di continuer di dem. Abdou gëmu ma ne dina dem ba 2029 de.
Ah bon?
Ousmane mii ma gis. Gëmu ma ne dina xaar 2029.
Noo jàngatee sortie Maïmouna Ndour Faye ak sëñ kii Cheikh Bara Ndiaye?
Waaw.
Ne lu waral coow li yépp ci diggante Diomaye ak ki nga xamante moom mooy Ousmane Sonko, ci fondation ñaari jabaru Diomaye la. Ban jàngat nga ci am? Ndax dañ ko bëggoon def, Sonko ne lii doon ko fi def.
Waaw, loolu la. Parce que kat Abdou Khoudia, bu ñu demee tey ba ci réew mii, ñun fi ñu fekk réew mi ak ñaata milliards lañ fi fekk ak ñaata bor lañ fi fekk ba Sénégal nit ñi sax fu mu toll nii maanaam ñu xiif bay cofante bopp. Li nga xam ne moo am ci réew mi ñëpp, yow nga toog yow en tant que nga ne yéen tar ngeen a créer ay fondation. Mais ay fondation baax na, ndax madame Elisabeth daan na ko fi def. Ñeneen ak ñeneen daan nañ ko fi def, ñi nga xam dañ fi daan fekk ay première dame. Mais réew mi dañoo yeggagul foofu.
Yeggaguñu ci ay
Déedéet, parce que dafa am leen loo xam ne moom lañ fi fekk. Abdou Khoudia, dafa am leen loo xam ne fa la sénégalais yi toll, mooy bor yi nga xam ne moom lañ fekk ci réew mi. Sénégalais yi sonn gi ñu sonn ci côté terrain yi, alal ay ñaata milliards yoo xam ne fekk ñu fi dara. Mënoo ñëw ci réew bëgg a toppandoo ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon. Da ngeen xool na yéen bi ngeen ñëw ci réew mi, benn wax nañ ay yàq yi fi daan am, ay puukure yi fi daan am, yooyu yëpp tey daaw fi amati. Yooyu yëpp dañ ko fee interdit. Kon lan la ñuy jëlee di créer ay fondation? Tey bu ñu créer ay fondation mën a jox ñii di bàyyi ñële, est-ce que kon du ñu dellusiwaat ci tubéy paate ba képp ci boole? Li fi amoon tey du fi amaat, ndax boo créer say fondation léegi nag mu nekk première dame ak deuxième dame, ku nekk créer sa fondation. Mais est-ce que réew mi toll na foo xam ne dañ ko war a kujjee? Waaye kuy ujjee yamal sa jëkkër.
Pas ci nguur gi.
Déedéet, kuy kujjee, kuy dem bay wujjee, demal yem ci sa jëkkër, ngeen kujjante ci seen jëkkër, mais pas kujjante ci alalu réew mi. Baa di kujjante ci loo xam ne tey ci alalu réew mi. Ndax kat bu ñu fàtte ne ñaari première dame la ñu am. Kon kenn bu ne dafay samp fondation. Kon keneen ki dafay génn ne dafay samp li nga xam ne mooy fondation. Ndax réew mi tal loolu la Ousmane Sonko di bañ. Ousmane Sonko yàq bi ak bazarde bi lay bañ. Mais dañoo tolloogul foofu, dañuy ñaan Yàlla ba tey ba Sénégal toll fa. Mais tollooguñ ci ay fondation di def ay ndimbal. Bu ndimbal dee am rek, amul kenn kuñ ci war a tànn ak seet naan kii moo soxla ndimbal. Kon ndimbal googu ñun sénégalais yépp ko bokk soxla ndimbal. Parce que réew mi fi ñu ko toll la. Kon créer ay fondation jamono ji, Abdou Khoudia, nanguwuma ko.
Noo jàppee ni moo andi problème mu Diomaye ak Ousmane Sonko, comme ni ko Cheikh Bara waxee?
Waaw, lii indi problème Diomaye ak Ousmane Sonko, loolu ku nekk gis na ko.
Ndax Ousmane dañoo neen fondation du fi amee dafa.
Waaw, léegi loolu ku ne gis na ko, te xam ñoom ñaar affaire fondation affaire jigéen la. Loolu mënut a boole li nga xam ne mooy Diomaye ak Ousmane Sonko. Diomaye ak Ousmane Sonko, Abdou Khoudia, dañu nekkoon ñaar nit ñoo xam ne dañu bokkoon vision. Ñaar nit ñoo xam ne dañu bokkoon pas-pas, bokkoon gis-gis. Mu nekk loo xam ne Pastef dañ ko créé 2014, ñoom ñaar ñu ànd ñëw bokk ci di liggéey, xeex li nga xam ne mooy nooteel, bëgg a jëmale li nga xam ne mooy Sénégal kanam. Léegi bi ñu demee ba ci biir, li Ousmane Sonko di wax, li Ousmane Sonko bëggoon ba ñu gàllankoor ko, tëj ko kaso, te Diomaye moomu nooteel boobu la doon xeex, ab poste boo xam ne da koo defoon jëmale ko ci magistrat yi, jëmale ko ay mbir, moom lañ ko jëlee woon tëj ko kaso, moo fa jiitu Ousmane Sonko. Ba Ousmane Sonko tey fekk ko fa. Tey ba ñu toog ba waxtaane loolu, li nga xam ne mooy corruption bi am ci réew mi, yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne am na ci réew mi. Tey bu ñu demee ay nit ñu bokkoon vision, bokkoon gis-gis, li 4000 cadres Pastef yi nekk yépp tànneefam ci Diomaye la ko defoon, te tànneef boobu mu defoon juumul, te ba tey juumul. Mais dafa am Diomaye luy ruumandaat ci wetam, dafa am loo xam ne day am luñ koy dikk, am luñ koy wax, am luñ koy tourner.
Ay mbir yoo xam ne mooy loolu tam, ñun ñaanuñu Yàlla ci lobby gi ñu jógee woon, ñun ñu ci dellu si waat.
Mais Ousmane nee na système bi ba tey mi ngi fi.
Ah, ba tey mi ngi fi.
Waaw.
Mimi Touré fu mu bokkoon?
Waaw, nee na système ba tey mi ngi ci magistrat yi, mi ngi ci.
Mi ngi ci keneen ñi, parce que boo xoolee kat Ousmane Sonko, atte gañ ko waroon a atte ci Mame Mbaye Niang, ku ne xam ne atte bu war a jaar yoon la. Parce que koo xam ne dangaa taxaw sax ne rapport am na. Yeneen ak yeneen rapport ba taxaw tey ba yegg si ci dossier, ci table Ousmane Sonko. Kon nga war a xam ne rapport am na te mbir am na te dossier am na. Lii waral nag Sonko ak Jomaay ñoom ñaar seeni mbir instant yi ñu ne ñoom ñaar kat ndéggooguñu parce que bokkatuñu vision. Jamono jooju dañoo bokkoon vision. Ànd xeex système bi fi ne. Léegi bi ñu wëlbatikoo ba bàyyi fi li nga xam ne mooy vision Ousmane Sonko, bàyyi fi li nga xam ne mooy gis-gisu Ousmane Sonko, dem créer seen gis-gisu bopp, seen mbiri bopp, seen yëfi bopp kat, bàyyi gis vision bi Ousmane Sonko amoon, gis-gis bu Ousmane Sonko amoon pour réew mi. Jomaay dafa am léegi beneen gis-gis. Jomaay dafa taxaw, waaw, bokkut ak loolu, parce que tey jii Jomaay tey bu xëyee na dàq na Ousmane Sonko, loolu dina metti ci moom te arrangé wu. Loolu dina metti ci moom te la nga xam ne arrangé wu. Billaahi wallaahi, mënta xëy rek ne dàq na Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko tamit dangay xool Ousmane Sonko, ngor rek moo ko bàyyi ci réew mi. La moo tax ma ne la ngor moo ko fi bàyyi, parce que dafa nekk loo xam ne kii daa indi ay nitam, kee indi ay nitam, ñu booloo di liggéey. Ndax Ousmane Sonko tey loolu mooy gouvernement bu tas.
Est-ce que dégg nga lu mu wax ci discours am bi? Nee na comme lu mu waxoon ci ñi nga xamante ne ñoo yor xaalisu réew mi, dinañ waxtaanaat ci suuf, bu dara xewul dina génnaat ci penc mi wax ko. Noo ko jàngatee aussi li Ousmane Sonko wax?
Waaw, lu mu wax moom lu leer la, Abdou Khoudia. Ndax xaalisu réew mi ak alalu réew mi, ku ne xam ne Ousmane Sonko da cee veillé te bakkanam gii la ci teg.
Te am na ñu pare ñoo xamante ne ñooñu dañoo war a dem seetal.
Te tey jii Diomaye bu demee ba nekk président, kon grâce à Ousmane Sonko.
Tout à fait.
Kon Ousmane Sonko lañ koy xoolee te Ousmane Sonko lañ koy xaaree. Beneen mbir, beneen bi ci gën a taxaw mooy maanaam wàllum gis-gis bi nga xam ne tey bokkuñu ko woon. Kon tey Diomaye gis nañ ko ak yeneen nit ñoo xam ne tey ñoom la àndal. Kon ñooñu noonu la gën a jox bopp ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, mi nga xam ne moo ko tabboon, faloon ko ne ko yow laa jiital te yaay sama candidat. Kon Ousmane Sonko kon dafa dem ba gis ay waroo ak beneen mbir. Ousmane Sonko bu desee ci côté xaalis, Ousmane Sonko bu desee ci côté vision, Ousmane Sonko bu desee ci côté gis-gis, loolu du ko baal kenn. Ma wax la ko. Ousmane Sonko mi nga gis buur ci rakkam bu bokkoon ndey ak baay bokkoon ci te laaloon li nga xam ne mooy Laaloon li nga xam ne ci alalu réew mi, billaahi wallaahi da ko fi delluwaat wala yoon def li nga xam ne.
ci affaire yi.